Ok, sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay et aussi tamit di rafetlu woote bi.
Ok, jox ñu sa tur, s'il vous plaît.
Tico Tatou.
Mais pourquoi ngay wuyoo Tigo Tatou?
Mi ngi mel ni rek kenn nekk menuisier tudd Moussa, ñu koy woowee Moussa menuisier.
D'accord, mais yow xar, fas, mbaam ba ci nag boo siy tatoué?
Nit laay tatoué.
Donc mbaa am nga limite ci sa tatouage rek?
Am naa limite ci tatouage, mais sama limite ñaar la.
Muy fan ak fan?
Mënumaa tatoué ci we, mënumaa tatoué ci karaw.
Ah, loolu kat yaa gën a xam ne foofu kenn mënu faa tatoué nag. Tigo, ba sa caaxaan yi. Léegi yow, est-ce que man mën naa xam yow fan ngay ëpp looy tatoué?
Tatoué partie intime jigéen.
Maanaam?
Mooy fi karaw yi di am wala genre yooyu quoi.
Donc kan mooy war karaw gi?
Man maay wat karaw bi balaa ma koy def.
Donc kon yow booy, kañ nga gëj a tatoué awra?
Bërki démb rek.
Waaye kii waay
Bul def loolu.
Waay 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 waay.
Bul def loolu.
Waay waay. Ok, waa booy, yow est-ce que mën ngaa bàyyi fi ngay tatoué?
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Ma ne amul maa ngi ñëw laa wax, ma ne est-ce que mën ngaa bàyyi li ngay liggéey wala?
Non, liggéey la.
Nu mu nekkee liggéey?
Mais dañuy liggéey ci awra, photo ko ba pare dugal ko.